Asalaamaaleykum mbokki internet yi baaxu seetaan inforewmi.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci bàyyi xel gi ngeen ñi bàyyi xel ci suñu jotaay yi ñuy faral di def. Mu mel ne tey dañoo seetiwaat ki nga xam ne mooy sëñ Mame Cheikh Issa Diène, di sët ci sëñ Cheikh Issa Diène. Ñun fekk fii ci penc mi Ndiéné, fas yéene waxtaan moom lu yaatu rek ci wàllu xam-xam. Mu mel ne jamono si ginnaaw seet si woon nañ ko fi lool, mu gëj a génn wax ci wàllu xam-xam yii nii. Mu mel ne mbokk yi ñu ngi sàkkuwaat def ak moom vidéo ci waa yaatal lu bari rek ci wàllu xam-xam. Tey nag loolu lañ fas yéene waat incha allah, yaatal lu bari wàll ci wàllu xam-xam. Dañ koy nuyu rek, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Sëñ Mame Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di fay bu baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñi ngi siyaara mbokki jullit yi yëpp, di balu ñëpp ak di leen bal ak, di fas yéene toog tey def yeneen leeral yu mel ne yin daan defal àddina bi yëpp, di ñaan Yàlla mu may ñu ak wommatu bañ mën leen a leeral lépp loo xam ne nekk na ci ñun tañ mën ko jariñoo, incha allah rabbi.
Sëñ Mame Cheikh, mu mel ne ni ñu ko waxee, mbokk yi ñu ngi sàkkuwaat nga def sa vidéo gën a leeralawaat lu wàll ci wàllu xam-xam. Mu mel ne gëjoon nañ laa gis nga génn. Tey fi ñuy dooree rek, ginnaaw bi nga nuyoo mbokki internet yi ba pare, mooy ci wàllum lasraar, xam-xamul asraar. Bëgg nañ daal nga gën ñu ci indil ay leeral lan mooy lasraar, ndax jamono ji bëri na loolu ku jóg ne lasraar lasraar. Tey nag ñu bëggoon nga leeral ñu ci balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dëgg dëgg dëgg.
Dëgg la. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Di laaj bi nga laaj am na solo ci xam-xamu asraar, di ñeenti araf yoo xam ne araf bu ci nekk dañ ko neenal, di xam-xam boo xam ne bi sunu borom sàkkee doomu aadama indi ko ci àddina dafa àndaale ak moom. Muy xam-xam boo xam ne mooy garab yi nga xam ne moom lañu suñu borom sàkkal ñu indaale ko ci àddina, muy xikma bi nga xam ne moom lañu war a jariñoo ci bu nu wéree ak bu nu wér, ci bu nu dajee ak fakkatale àddina, ak itam ci lépp loo xamante ne si gaar nañu ci àddina, suñu borom boole nañu ak moom ci garab yooyu lañ ko nëbb. Muy li nga xam ne mooy masalan ci gàttal pharmacie suñu borom bi nga xam ne moom lañ war a fajo. Ilmu asraar nag dafay tënku ci ñeenti araf, tënku ci ñeenti banqaas. Banqaas yooyu dafay am ay candeer. Muy masalan li ñuy tuddee xilmul aruf, ak li ñuy tuddee ilmul nujum, ak li ñuy tuddee ilmul xawaatim, ak li ñuy tuddee ilmul adat. Muy ñeenti araf yooyu, muy ñeenti maqaama yooyu. Maqaama bu ci nekk day am ay candeer yoo xam ne daf ci bàyyi ko, waaye képp koy subaxaliku ci géej googu ci araf yooyu ngay tàmbalee. Rawaay yi nag mën nañoo bañ a bokk, akaar yi ci nekk bari na lool, boroom xam-xam yi niñ ci doxe itam bari na lool, waaye kenn ku ci nekk rek doo génn biir ñeenti araf yi. Yoon la woo xam ne itam mënees na ci jaar, jaaruwaay bi gën a gaaw pour àgg ci Yàlla. Yoon la itam woo xam ne moo gën a gaaw ci tarbiyatu rox yi, maanaam tarbiyatu rox yi, dëgg dëgg tarbiyatu rox yi li ñuy wax xaasa ci araf yooyu la nekk. Kon xam-xam la boo xam ne fës nañu ci yéene itam jégglu ñun ko seqal ci bu nu tarxiisee ci leeral mbootum jàmbur wala yu ne ma. Fës nañu ci yéene itam leeral wamatu leeral lépp loo xam ne njariñul doomu aadama yi la, insha allah rabbi.
Bu ñu duggee ci wàllum faj, comme ni nga leeralee lasaraar bi, fajum rab, mu mel ne vidéo bi ñu mujjoon def waxtaan nañ ci ba nga yaatuloon ci lu bëree bëri bëri. Tey bëggoon nañu nga loo xam ñu nga gën ñoo leeral bu baax mbirum rab ak ñi nga xam ne ñu ñëw fii di faju si yow ci rab, nga leeral ñu dëgg-dëgg rab mooy lan.
Waaw, mbirum rab nag mooy loo xam ne lu yaatu la ci àddina, di loo xam ne mën nañu le daanaka moo sonnal doomu aadama yi ci kaw suuf. Mel na ne mooy li nga xam ne daanaka maanaam tawat yu bari boo ko seetee ba ci biir daanaka rab lay daal di doon, waaye bari na itam ay tuuma yu ñu leen di teg yoo xam ne du ko doon.
Rab li muy waral bari na lool ci mbindeef yi, li muy tënk nit bari na lool. Daanaka càmm gi, yàq gi moo ko ëpp solo, yàq gi moo ko ëpp solo ci biir nit ñi. Waaw, lépp loo xamante ne si itam laaj nga ko ci lu mel ne la muy sabab ci biir doomu aadama bi ak melo yi, lépp dana si ko leeral insha Allah rabbi.
Waaw, ci loolu lañ ci foofu laa jëm si woon tax, maanaam rab naka lay manifester ci doomu aadama bi, ndax bëri na lu dal nit ñu ne rab rab rek, ku daanu ñu ne rab, naka la rab di manifester ci doomu aadama bi?
Waaw, daanu rab mooy masalan li ñu tuddee kiris, ci ni ñu ko xamee ci xam-xamu àddina ci kàllaama mooy kiris. Kiris sadd la boo xam lenn la ci jëfi rab, lenn la ci jëfi rab. Lu demee ni kii tamit masalan ci dem ba nekk magum jëm mu nekk mu kàllaf itam ba tey di saw di def li nga xam ne mooy sawum lal, ba tey tamit rab dina ko def. Kiris rab dana ko def. Kiris nag dafa am ay fànn yu bari te bokkun, daanaka toll na ci daanaka juróom-ñetti xeet yoo xam ne bokkun. Masalan kiris dafay am ñoo xam ne bu ñu tëddee dana mën nañu koo def juróomi yoon ci benn tëddaay bi. Dafa am ñoo xam ne itam dañuy def benn yoon ci weer bi, am ñoo xam ne bu at mi teroo dañuy def benn yoon, am ñoo xam ne dañuy def ci semaine bi daanaka masalan juróomi yoon ci semaine bi, bàyyi ñaari bis yi. Crise nag day wéradi rab boo xam ne ñaare lu muy gën di yàgg day gën di jigee. Su fekkee nit ki daf crise daf koo dal ba pare muy faju fajum tubaab, mooy li nga xam ne moo ci yées, bu mënee ñàkk moo ci gën. Crise ci cosaan xam-xam boroom xam-xam moo koy saafara, moo koy faj. Crise nag ñaare bu la mënee bu la dee dalee ak lu mu yàgg-yàgg ci yow, suñu gisee fasaasa manis na la ko saafaraal insha Allah ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla.
Comme ni ñu koy waxee, rab ban yan waxtu lay dugg nit ki, wala nit ki day dëkk ak moom mu nekk ak moom?
Waaw, tubarkalla, laaj bi am na solo lool. Waaw, rab itam day loo xam ne dafa am ay xeet, dafa am lu ñuy tuddee rabu ndëkkaale, am loo xam ne dañ koy tuddee rab toppe. Li nga xam ne mooy rabu ndëkkaale bi mooy rab bi nga xam ne dangaa dikk fekk ko ci biir néeg bi, muy rab yooyu. Masalan léegi jamono dafa yàqu, nga xam ne léegi nit yi jamono yi defatuñ ay tuur. Nit ñi nga xam ne ñooñu njëkk ña dañ daan am tuur ci biir kër gi, nga xam ne ñoom gone yi daw leen fakkatal lu bari. Léegi nit yi jamono yi nag léegi defatuñ ay tuur, daanaka gone yi buñ màggee dañuy tasaaroo ku ne kii fenn. Léegi nag moo tax ci jëfi yàq ji ëpp bu njëkk jamono ci njëkk ji. Bu fekkee rabu ndëkkaale bi la ak rabu topp yi, mën nañ la daanaka léegi ci fii jamono toll ñooy am ab atte, ndax ñoom ñëpp ci ak yàq lañuy ëpp lu ñuy tax, ak yàq la ñuy ëpp lu ñuy tax, yàq la ñuy ëpp lu ñuy tax. Rab nag ci anam yi muy duggee nit, mbooloo bu ñu nekkee ci kër gi juddoo fi, mën naa maase jàpp ñëpp tam nekk benn xeetu rab bi, mën naa maase jàpp ñëpp, topp ñëpp, mën naa maase loolu di jëf loolu, mën naa maase di yàqal ñëpp itam. Kenn nit nag mën naa am rab boppam, mën naa am ñaari xeeti rab yoo xam buñ bokk yu tasee ci moom, ak njaboot goo xam ne dañ koy topp nekk ci moom. Masalan moo xam ñu di ko defaral, moo xam ñu di ko yàqal, moo xam ñu di ko defaral, moo xam ñu di ko yàqal. Topp ngeen lay topp itam tekki wut ne daf leen di yàqal seen yitte bopp. Ñoom du leen yàqal dara ci seen yitte, te du tee liñ la war a liñ la mën a fakkatal dañ la ko fakkatal, mbaa liñ lay defaral dañ la ko defaral incha Allah.
Damay faral di dégg léeg-léeg ñuy wax ne rab am na ñoo xam ne bu leen toppee, ku leen seetal la leen wax ne lii ci seen néegu ndey la nekk wala ci seen néegu maam. Li waral loolu, ndax rab bi da leen yàgg a topp, wala seen maam moo nekkoon jëflante jinne yi dem ba respecté tul li mu daan jëflante ak ñoom?
Rab danañ ko dononte, xam-xam la boo xam ne danañ ko dononte moom. Soo nangoo donn gi dana donn gi mën naa am, boo ko nanguwut itam donn gi mën naa am, ndax moom mooy xool ki nga xam ne moom la sopp. Yi nga xam ne am na ay xeeti doomu aadama yoo xam ne masalan bu nu tëddee guddi dañuy dégg luy fëgg bunt bi, wala ñuy dégg luy dox ci róom bi, wala xeet yooyu. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy ki ñu àndal, li ñu àndal muy rab, dañ koy duñ ko mën a gis ci ay bët, waaye danañu dégg ay kàddoom, danañu dégg ay yuuxaloo itam ak yu ne mel, ak bruit boo xam ne day am ci biir kër yi nii nekk wala ci biir néeg bi nii nekk. Wala masalan bu nu dee nelaw dañuy fanaanee sëy ak moom ba bët set. Bu dee jigéen la noonu itam mën naa fanaanee sëy ak moom ba bët set. Bu dee ci jigéen ak góor ñëpp am na ci ñoo xam ne naqaru xol la leen di teg ba alhamdulilah mën nañ cee jaare faatu itam ba tey, ñuy tuddee stress ci jamono ji ñu toll. Masalan ba tey wala nga nekk mu kàllaf dem ba passé sawum lal di sawlal ci mu kàllaf makum jëmm, wala itam mu doon koo xam ne da ngay néew kartan, am nga doole waaye kartan nekku fa, kartan nekku fa. Waaye laa itam nga doon koo xam ne da nga am kartan waaye amoo ko ci mboolem jigéen ñi, da nga ko am ci ay jigéen ak jigéen, wala nga am nga kartan Waaye saa boo demee ba tiim soxna si nga war a jëflanteel, day mel ne dara nekkatu fa. Bu farata teewee rek ngóor gi day daal di dem, soo fit day daal di tàmbali itam di weq. Waaye ala kulli haal, li nga xam ne moo ci ëpp solo, sunu borom may nañu ci mbirum rab loo xam ne kawe na lool, te itam yaakaar naa ne doomu aadama yi rek ñoo ko mën a jëriñoo. Képp koo xamante ne si mbirum rab gaar na la, wala nga di koy gis yëg ci say rab, waa nga yëg lu ni mel, boo doxee ba dikk incha allah fasaasa danañ la ko saafaral. Rab moom képp koo xam ne gis nga ko ci sa bopp, boo ñëwee dañ la koy saafaraal fa saasa incha allah, suñu borom may nañ ci lu kawe incha allah.
Comme ni ko waxee, ni nga ko leeralee, rab ni muy def ci wàllu ni naqari xolu nit ki, léeg-léeg mu jëf-jëf yoo xam ne da koy leer li mu jëf nii du jëfu nit, waaye du xam lu koy defloo. Ndax bëri na ñoo xam ne rab dana nekk ñoom waaye duñ ko xam. Da ngay jékki-jékki gis nit ku soppeeku di def ay mbiram yoo xam ne kenn ràññewu ko ci moom, da nga naan kii est-ce que moom la, est-ce que moom la, est-ce que loolu tam rab dina ko faral di def dëgg-dëgg nit ki?
Waaw, loolu it day am. Da ngay gis doomu aadama rab dana ko génne mu dem. Rab dina tegal nit ki njëam, nga dem ba am ay doom, wëlbatiku teg sa një dem bàyyi leen gannaaw, dootoo am xelum dellu si, da ngay doyal foofu sëkk te defuñu la dara. Loolu rab da koy def. Masalan moo laa leeraloon ci gannaaw ci xeetu jëflante ci mbirum xol. Su fekkente ne ni itam mën ngaa nekk ak say mbokk, doo am ak ñoom benn jafe-jafe, yor soxna dem ba mu yàgg nga bàyyi soxna sa ak lépp daal dem te jotee woo ak ñoom dara, rab da koy def. Rab ak yàqam moo gën a kawe ci àddina ci xeeti yàq yi. Bari na nag ay tuuma, bari na ay tuuma. Feebaru rab nag du caaginte ne boroom xam-xam bu ne lañu koy jox. Rab xam-xam la boo xam ne dafay aaje balaa nga ciy subaxliku nga gisee ak boroom xam-xam bu mag ku ci xam-xamam nag ci ngir mu mën la caa gindi. Waaw, incha allah.
Mu mel ne fajum rab mi jamono ji bëri na lool ñuy woote ne dañ koy def, te boo xoolee jamono ji fi ñu toll nii fajkat ni ñu bëree noonu la feebar yi gën a yokkee, noonu la jàngoor yi gën a baree. Ndax fajin mi moo wuute wala ku nekk la nga war la la war nekkoo ca?
Waaw, rab bi moom li muy ñëw fii mën naa ne la masalan sax mooy li nga xam ne moo ëpp moom ci wéradi rab, ndax daanaka li nekk fii ci dëkk bi daanaka mën naa ne la ci dëkk bi fii ak ñi fi nekkul ñëpp, nekk bitim réew ak ñëpp, daanaka fi wéradi rab moo ëpp lu ñu fi indi fii, moo ëpp lu ñu fi indi. Ñi fiy ñëw ñëpp daanaka ëpp ci nit ñi wéradi rab moo leen fi indi. Wéradi rab moo ëpp lu mu leen fi, moo ëpp lu mu leen fi indi. Rab moom képp koo xam ne suñu borom gaaral na def na nga yëg ko ci sa jëmmi bopp rek, fexeel ba am tawfeexu dal ñëw fi ci kattu suñu borom saafara la ko incha
Allah. Mu mel ne yaa li ñuy wax yaakaar yu tasit, nit koo xam ne bu ñu la diggee rek wala dara ne sa xel rek ma amaan da lay njuuy, ndax lu rab dina ko def yaakaar yu tas?
Waaw kay, yaakaar ju tas itam ak ba pare itam nga bokk ci xeet wu am te mënoo am, masalan bokk ci aw xeet woo xam ne ñëpp dañoo maase am waaye yow mënoo am. Wa ilaa itam nga tiim loo xam ne yor nga ko mën caa am waaye mënoo caa jantalu pour mën caa am. Wa ilaa itam nga doon koo xam ne da ngay def loo yaakaar mu tas, moo xam da ngay nekk ak say nawle nga ëpp leen ay pexe, ëpp leen ab xame, waaye ba tey mënoo am dara. Loolu ba tey rab daf koy def. Loolu ba tey rab du ko, rab dafay fekk doomu aadama joo xam ne fi mu bokk ay borom yi am am lañ, kon kooku mi ngi xëy war naa mën a am, waaye masalan ci lépp loo xam ne dugg nga ci rek da ngay gis ne day daal di am yàqu-yàqu daf ci am. Nit bu xisee am feebar, nit bu ko rab xisee topp tàmbali koo saay-saay fi ni alal joo dugg itam day yàqu, loo yor itam day yàqu, dara itam mën nga ko bañ a téye ci sa loxo, dara du fekkante ci sa loxo. Mën ngaa doon nit koo xam ne nag rab dana nekk ci yow ngay am, waaye loo am li fi ak génn ci sa loxo dara dootu fa dikk, li fi ak la nga yor jeexu, bu jeexee mu joxaat la, waaye ba tey noonu ngeen di dundee keroog nga faatu.
Ñi nga xam ne ñu ñëw fii di faj wàllum rab, da nga leen di seetal fanaanoo ak ñoom, ñu dari jar ñu dellu nga fanaanoo ak ñoom wala ca saasa ngay jëflante ak ñoom?
Déedéet, jërul delloo fa saasa. Ñi fi ñëw moom képp koo xam ne ñoo nga fii ci ñi fi mos a ñëw te xam kër gi, yaakaar naa ñi ko xam bari na. Daanaka fii ci Touba lañ nekk, maanaam suñuy tànk woyefut itam bañ mën a génn, waaye moom képp koo xam ne am nga aajo boo fi ñëwee fa saasa lañ lay daal di yéwénalal nga daal di dem, waaye du am ay bis bu dellusi ak yu ne mel. Wéradi yi itam, wéradi yi itam fa saasa lañ koy daal di faj moom itam. Wéradi yi itam fa saasa, bu fekkee wéradi rab la fa saasa, bu dee néew kàttan itam ci léegi léegi fa saasa dañ koy daal di dindi incha allah, incha allah.
Loolu maa ngi doon bëgg a laaj soo loolu sax, ndax da nga faral di génn lu bari ci réew mi ak bitim réew di ñaanal ñi nga xam ne mooy mbokki taalibe yi fa nekk, ndax ku ne xam ne am na ñu bëgg a ñaan waaye du ñëpp ñoo mën a ñëw fii Touba.
Waaw, incha Allah, tabarkalla. Génn moom ci tukki daanaa ko def ay jamono, ci jamonoy gëstu ak yu na mel, ci jamonoy jàng xam-xamu diine yi ak yu na mel. Waaye ci bii jamono ma toll nii, daanaka ci kër gi ma nekk mën naa fee def daanaka lu toll ci 10 at. Daanaka mën naa ne la bi ma danaa fi def masalan daal ci gàttal 4 at, 5 at yoo xam masalan mën naa ko bañ a génn dëkk bi sax, mën naa ko bañ a génn dëkk bi. Man daanaka moom jóg gi di dem moom doonatut loo xam ne lu ma mën la. Waaw, doonatut loo xam ne lu ma mën la. Daanaka li ëpp daal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi indi ay tawat ak yu ne mel dañuy jóg di ñëw. Ña ca des ci nga xam ne mënuñoo ñëw te nekk feneen, ñooñu de ci téléphone ak jox ko tali bi ñu yóbbul leen ko, ci lay jëflante ak ñoom. Waaye jóg gi di dem moom, di génn di dem fenn ci capital dëkk bi, capital réew mi sax, daanaka defatuma ko léegi moom. Waaw, defatuma ko moom. Loolu moom daanaka moom mën na maa toog daanaka 5 at yoo xam ne du ma génn dëkk bi. 5 at mën naa ko toog yoo xam ne du ma génn dëkk bi, xanaa dem tool yi ak yu ne mel ñëwaat, waaye génn di dem ci kii yooyu déedéet, dëgg Yàlla doon si.
Lan ngay baaxee mbokk internet yi nga xam ñu ngi lay seetaan jàkkaarloo yow ci wàllu xam-xam, loo xam ne nii tey Mame Cheikh moo ko jël rek baaxee ko mbokk internet yi?
Bëggoon nañ tamit ci loolu, dëgg la, am solo lool. Bëggoon nañoo leeral tamit nit ñi ci lu demee ni kii, maanaam loo xam ne si ni kii la itam, lu demee ni kii, maanaam nit ñi nga xam ne xëy na dañuy am coowul bor ak yu na mel, mbaa ñu am ak jig jigéen ak takk jàkkaarloo ci lu mel ni kii, foo da ngay nekk ci li nga war a nekk, waaye saa boo génnee da ngay am coowul buur ak yu na mel. Waaye ilaa itam da ngay doon koo xamante ne si masalan foo génn buur dalay jàpp, police am police ku bàyyi ko ci buur wala yu na mel, police dalay jàpp wala xeet yooyu, te da ngay nekk ci ak dëgg xëy na. Wala ñi nga xam ne coow da leen di topp, loo xam ne xëy na coow la, bor la, te am nañ yéene fay waaye mënagul, te am nañ yéene fay ci seen xol te mënagul, waaye danañu fay ngir ñu bëgg suñ boroom taw fee xelal leen loola ba keroog ñu mën a fay. Loolu itam ba tey mën nañ cee dimbali nit ki. Wala koo xam ne dangaa nekk ak sa boroom kër xëy na te nga am yéeney toog te mënoo am jàmm itam, ba tey sunu boroom bu la womatee indi danañ la dimbali ci kàttanu Yàlla. Wala nga nekk ak jigéen denc ko tamuy doon koo xam ne day jóg di dem, xëy na nanguwut a toog ngir sëy te Yàlla tax, te muy lu ko war itam, ba tey loolu itam mënees na leen ci dimbali ñoom mi dee fi. Waaye ilaa muy jigéen joo xam ne ba tey da ngay sëy te amoo bànneexu sëy, maanaam masalan boo dee séq ak sa borom kër xëy na bànneex du ci juddoo, ba tey tamit loolu ci buumu rab lay daal di dellu. Wala muy jigéen joo xam ne masalan amagoo borom kër wala am nga borom kër waaye dangaa am biir boo xam ne xëy na masalan yéen nit ñi ñoom xamuñu ko, waaye ak wéradi la ba tey, xeetu ëmb lay doon, comme boo amee borom kër ni ngay sëyee di am toll ab diggante, ba tey tamit da ngay sëy di toll ab diggante, noonu lay demee. Waaye day loolu képp koo xam ne dal na la itam, am na bëgg nañ mu fexe ba jeex ko, ba jeex fii ba agsi fi. Bu fekkee góor la itam, bu fekkee dafa am biir boo xam ne dafa rëy ba munta sëy, sàkkara munta jote kanamu borom, kanamu soxnaam, munta sëy ngir biir bi day tax du mën a sëy. Wala ci jigéen mu am yenn biir yi, biir boo xam ne cosaan la ci moom boo xam da ko sonnal ba tax na itam day tax moom itam du mën a sëy ak borom këram, ba tey loolu buñ ci womatoo danañ leen ci defal ak jàpp, dañ leen ci dimbali ngir jëmmi Sëñ Isaa. Waaw, ci ñi nga xam ne dañuy yëngu itam te bëgg a aaru te génn réew mi, xëy na bëgg a liggéey te Yàlla rek tax ak yor seen njaboot te bañ a bëgg a bañ a amat lu demee ni ki police wala ay takk der benn jafe-jafe, loole itam ñooña buñ ci kii dañ leen ci jàppale ci kàttanu Yàlla. Ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci yenn bërëb yi nga xam ne lu demee ni ki ci réewi arab yi, nga xam ne ñooñu mënuñoo jot ay garab ngir tariga ak yu mel ni ki noonu, te ñu fay dund tawat ji, mënees na ko saafara ñoom ci defal leen bant ngir nga xam ne duñ jot garab, duñ jot dara, day daal di mën a nekk. Waaye ala kulli haal lu mu ci mën a doon ñu ci taxawal fajal leen ko ci saasi incha Allah. Waaw, ñi nga xam ne dañoo nekk ci Europe itam am jafe-jafe kayit, waaw, ba tey mënuñoo am ay kayit, ñooñu itam bu ñu wombatoo ba ñëw danañ leen ci dimbali fa saasa ci kàttanu Sëñ Isaa incha Allah, incha Allah.
Waa kay, fekkente ne la leen tënk mooy mbirum am-am, waaye ilaa dañ faa toog toogandi goo xam ne xamul lu ko waral. Loola nañuy def, ñooñu dañuy fexe ba woote téléphone diggante ak ñun, leeral ñu ko. Bu ko defee mbir yi dañoo bëri te bokk doomu aadama yi fi ne ni ñu bindoo nii lañ am ak wuute, dañoo bëri ay wuute, dañoo bëri ay wuute. Doomu aadama yi dañoo bëri ay wuute, waaw.
Ñu ngi sant bu baax di la gërëm. Mu mel ne émission bi lépp liñ bëggoon leeral, leeral nañ ko mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi déglu di seetaan Infos Rewmi fii ci Touba. Dañ lay sant rek di la gërëm ci dalal gi ñu dalal sa kër ak xam-xam bi nga xam ne leeral nga ko bu baax a baax. Ñu bàyyi la rek nga tàggu askan wi, joxewaat numéro bi nga xam moom la ñuy jotee ak adresse bi nga xam ne fi nga nekk, fi nga faral di liggéeyee.
Waaw, tubaarkàlla, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci dox bi ngeen di dox di war xam-xam, ci di ko leeral mbindeef yi. Yàlla wéral leen, kartanal leen, tëdd nga leen itam ba ngeen gën koo mën saa su ne, incha allah, incha allah. Di ñaan Yàlla itam di leeral doomu aadama yi li nga xam ne nekk na fi ci ay njariñ, yaatu na lool. Di ñaan Yàlla itam nit ñi wommatu ba mën koo jariñoo ci kàttu sëñ bi. Ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci kàttu sëñ Isaa.